Aleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag sonn nañu lool ndax temps yi moom amuñu woon benn programme bu dul fexe Oustaz Omar Sall nu mu génnee ci kaso bi ak tam leeral caaxaan yi nga xamante ni moom la Tijaani nekkee ba tëj suñu oustaz. Waaye alhamdulilah ala kulli xaal ba Oustaz Omar Sall génn na ci jàmm, bàyyi nañ ko, naam, génn nañ ci jàmm. Dafa am nag benn information bu ñu leen bëgg a tegal, nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jégalu nag, di leen baal ak yéen ñëpp te di leen baalu ak. Di yëgale rek nag, xam naa ne moom ci tarixa Cheikh bi laa nekkoon de, wax dëgg Yàlla, waaye jëloon weddi tamit. Waaye bis ni ki tey de, yaakaar naa sama kuréel dinaa ko dagg sànni ji ko te jéem a toppi yoonu Alquran ak sunna, parce que ñii ñoo nekk ci dëgg. Ndax ñun ñii di tijaan yi porté plainte ab jullit, loolu bokkul ci yëfi jullit. Muy benn. Ñaareel ba mooy nga jël leen, nga jël ba doomu aadama bi téye ko ci prison, tëj ko fa te deful dara lu Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kon ñun ñii ci liñ jàppoon ci ay caaxaan képp lañ nekkoon, ci tarixa boo xam ne tarixa ay gént la, diw moo gént diw jox ko wérdi, ñu topp ci loolu di ci ŋawti ŋawtee, di ci ŋawti ŋawtee ay ati ati at, judd si, yaru si, màgg si, te xam ne loolu lépp ay caaxaan la. Ñu ngi koy soog a xam nag bis ni ki tey jii. Waaye bis ni ki tey jii lépp lu ñu jàppoon ci tarixa bi dog nañ ko tey, te jéem a toppi Alquran ak sunna, te xam ne loolu mooy dëgg. Tey gis nañ ni dëgg feeñ na, dëgg feeñ na bu baax a baax a baax a baax a baax. Lii moom dafa wane carrément sunu cuune, ñun taalibe Cheikh yi ñu doon woote taalibe Cheikh, sunu cuune, ndax Cheikh ab Algérien la, ñu topp ko ba tax ñuy plainte suñu mbokkum sénégalais fii, bëgg ko indil fitna ci loo xam ne ay caaxaan ak ay tappale keese keese moo ci nekk. Man nag maa ngi jégalu képp koo xam ne yaa ngi doon woote Alquran ak sunna, maa ngi lay jégalu te xam ne bis bi tey jokk naa ci yéen. Fépp fu ngeen nekk maa ngi ci, képp ku ngeen àndal maa ngi ci lii, maa ngi ci loolu. Maa leen di tuubal bu baax a baax, macha Allah.
Waa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo noonu, te après dinaa leen tegal beneen xale bu góor boo xamante ni tamit témoignage yu am solo la def. Mi ngi ci seen YouTube Daaru Sunna. Comme fan yee passé dañoo dugaloon suñu benn numéro ci benn vidéo di wax ku bëgg a bokk ci ànd taxawu Alxuraan ak sunna, mooy association boobu. Kooku tamit si la jëlee suñu numéro, def témoignage yu am solo. Da doon wax ak man sax privé, après ma ne ko lii de bu ma sañoon ma partagé ko, ñaan ko ci ndigal, mu ne ma amul benn problème. Kooku dinaa leen ko tegal. Gis nga nit ki nga réccu fii moo gën ngay dem ba keroog yow mal xiyaam naan da ngay réccu. Sénégalais yeewu leen te xam ne tarixa yi nii, wallahi lazim, su fekkoon ne dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon dina ko fi indi, ni kon saxaaba yi dinañ ko fi indi. Waaye lii nekkul dëgg. Lépp lu saxaaba yi indul, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiwul di ko jaamoo Yàlla ci mbiru diina rek la ñuy wax, waxuñu ay avion, oto, ay mbiru technologie, ay yu demee noonu. Waaye ci diine lépp loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamoo wu ko woon Yàlla, saxaaba yi jaamoo wuñ ko woon Yàlla, boo ko jaamoo Yàlla tam da ngay perte, Yàlla du la ci fay. Yàlla la mu garanti ne ci loolu lay fay ay doomu aadama, ci lay fay jullit ñi, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, li mu indi jàngale ko. Waxoon nañ leen ne gis nga jëf ñaari condition moo ciy daje Yàlla nangu ko. Loolu nit ñi dañ ko war a jàpp, ñaari condition. Gis nga jëf gi, exemple, nekk na benn jaamu Yàlla, lu nekkul jaamu Yàlla nag waxuñu ko, mais ginnaaw ba mu nekkee jaamu Yàlla, ñaari condition moo ciy ñëw Yàlla soog a nangu jëf ji. Benn bi si jiitu moom mooy nga def ko te Yàlla tax.
Ginnaaw xam nañ ne julli lu bokk ci lislaam la, da nga koy def te Yàlla tax. Beneen bi mooy nga royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari conditions yi dong la. Kon tudd Yàlla tamit lu sax ci lislaam la, da nga koy def te Yàlla tax, defee ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Ñaan lu sax ci lislaam la, da nga koy def te Yàlla tax, ba pare nga royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal ci gàttal, jaamu Yàlla moom loo ciy mënti def, mu néew wala mu bari, na nga ko def te Yàlla tax, nga defee ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Sinon da ngay perte, doo ci am tiyaaba, doo ci am tiyaaba. Moo tax am nañu benn misaal boo xamante ni dañ koy faral di misaal, misaal bu am solo. Ñu ne misaaluk nit koo xamante ni dafa ne woon day bës sëriñam, exemple, bëgg lu neex sëriñam ba ne da koy bës, fekk sëriñ bi dafa am taab, mu koy bës ba laal taab bi. Su boobaa bànneexu sëriñ bi la doon wut, waaye su boobaa meru sëriñ bi lay am, ndax da koy lor. Léegi nag nit ki bu fekkee da nga bëgg lu neex sa boroom, da nga koy defal li nga xamante ni moom la santaane. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Vraiment tey dañoo kontaan. Xam naa si kanam ñu tegal leen audio wu mbokk boobu nga xamante ni témoignage yu am solo la def.